Auzu billah, inna waliyallah, bismillahi, barke borom Touba. Bokki Sénégal, bokki àdduna, di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Akassa TV BM mu télé ci poste ba léegi. Tey nag ñoo ngi fii ci kër sëñ Abdoulaye Ñoxate, maanaam ànd koog Baye Fall yi nga xamante ne macha Allah, góor yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi, rawatina café gi, ñoo nekk ci café gi di segg di jox góor yàlla yi. Ñu taxaw ak nag kenn ci sikarkatullaahi, tuddkatu yàlla bu mag, muy Baye Ndiaga. Dañu koy jox incha Allahu rabbi mu yëkkateel ñi après 3 minutes rek sikoro laa ñu door a jàll ci jëwrin ji. Ndax macha Allah, Serigne Touba dañuy wax ne bu doon ne néeg la, Cheikh Ibra mooy bunt bi. Kon nag ñoo ngi siyaara Serigne Amdi Khady Fall, borom Daaru Bayre, borom Kawsara Fall, borom Touba Fall, mu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifatul am taifatul muridina, mooy mu yàgg fi lool te wér. Kon jëwrin Ndiaga, dañ lay jox nga yëkkati kaddu yàlla gi après 3 minutes rek incha Allahu rabbi ñu àgg ci jëwrin Asmaaw. Bismillah.
Nañ farwañee ko tàgga daam ngir moonu may lu jombi maam. Mboole muriti daw ni raam ak canta wara waa xarnu bee. Sëriñ Bamba kenn mënu la misaal, yow yaay géej góor waa Sénégal. Diisu la jàlle benn gaal, say du say toyal xarnu bee. Doole Baay Faal mbaa ngërëm maam Seera Faal ak i leer Faal yu ginde. La ilaha illallah Faal babul muridina, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal njaga yaram. Suru maam sey njaay gi jug leeri Faal yaay borom. May nu mbaax Faal sol nu leer. Cheikh Ibra Faal may nu lu góor dootul nango. Jëmban nu Faal to sooxono si baatub la ilaha illallah. Tàggat ñu Faal te jiite nu Faal si baatub la ilaha illallah, la ilaha illallah Allah. Yàlla yaay buur di borom.
Macha Allah, jërëjëf Baye Ndiaga, sikar yi neex na lool. Man nañuy wax ne Serigne Cheikh Ibra Fall bu doon ne néeg la, Zikrullah mooy bunt bi. Waaye Serigne Touba moom it bu doon ne néeg la, xasida yi mooy bunt bi. Moo tax kon yoon la ñu tàmbalee Zikrullah. Kon dañuy jàll ci jëwrinu Asmaaw, moom mi nga xamante ne bii macha Allah moo jiite liggéey bi, ànd ak ko góor yàlla yu mag yi ñu nekk ci café gi. Café gi neex na lool macha Allah, li mu si jot a mos moom tubaarkàlla. Kon jëwrin, dañu lay jox maanaam nga leeral ni nga ànd ak sa mbokki Baye Fall ak yan taxawaay ngeen am ci liggéey bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Babul Mouridina. Di wax jërëjëfate Serigne Touba, jërëjëfate Serigne Touba, jërëjëfate Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, dañuy santaat yàlla ak yonente bi rek, ak sunu maam Cheikh Fall ak borom Bamba mi ñu def nii ñu mel. Te xam ne ñun moom liggéeyal ko rek moo ñu war, yëkkati ko rek moo ñu war, te it dañoo fas yéene sax si ab ndigalam. Lum ñu digal ñu def, lum ñu tere ñu bàyyi. Ci loolu la ñu borom Bamba yar. Fii nag ku fi ñëw xam ne waa ëttu borom Bamba lañ. Te ëttu borom Bamba moom ku ko dégg ci diwaanu Saloum da nga xam ne Sidna Aliou Seck moo ko def ni mu mel. Ndaxte moo ko seexal. Waaw, moom moo dajale ngërmande yëpp. Ndaxte Sidna Aliou Seck da kaa gërëm, Serigne Touba gërëm ko, yàlla suñu borom gërëm ko. Waaw, ngërmande yooyu nag la dajale moom borom Bamba. Kon nag mu am Baay Faal yu mel nii, loolu warteef la ci këram. Ndaxte yoonu murit moom lu fi waaye am rek Cheikh Ibra tax. Moo tax ñuy meloo melokaanu wi di jéem a roy roy lu maam Cheikh Fall. Dañuy ñaan yàlla itam nag mel ni moom. Mënuñoo mel ni moom sax, waaye lim ñu fi bàyyil muy ak ndono, dañ ciy jéem suñu kem kàttan rek, fexe taxawal fi loo xam ne daal suñuy doom ba suñuy sët sëtaat buñ ñëwee fexe dox ci loola, jéem a tënku ci loola. Ñu ngi leen di siyaar bu baax nag, di leen tuubal. Waaw, daayira bi nag mooy daayira Majmahun Nurayni. Waaw, Cheikh Mamadou Lamine Seck moo ñu ko tuddee. Diir bi ñu ko sàkkoo ak bi mu ñu koy jox, diirum 3 fan la dox. Mu jébbal tur bi doomam bi ñuy wax Serigne Mamor, mu jotal ñu ko. Bañ jotee ci ndigal lool ba tey nag, Wàcc ñu ndigal benn yoon. Ndigal lu ñëw si kër Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck rek, sëriñ bi xam na Pastef biñ ci am, xam na dogu giñ ci am. Sunu doole du ko fekkee, sunu poos du ko fekkee. Waaw, ci loolu daal la ñuy tënku. Daara ji nag, man la Yàlla def ñu jiital ma, may seen jëwrin, tama xeebu ci lool nag. Waaye nag fakka saluñ ma benn yoon. Chaque jour ñu ngi may déglu, di déglu samay xalaat, di déglu samay kàddu. Loolu it nag awma ci seen fay. Man daal nii ma mel, ñoom ñoo ma ko def. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di waxaat jërëjëfati Serigne Touba, njaaraama Maam Serap Fall. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf jëwrin Asmaaw. Comme ni nga ko waxee, nga ne daayira bi mooy maj mool nooray ni mooy leer yu booloo. Kon mel na ne ay góor Yàlla rek fi nekk, macha Allah, ay boromi leer. Kon di leen wax ne loolu lañ leen jësiloon fii ci kër Serigne Abdoulaye Seck, ànd ko ak Baye Fall Ndiaga sikarkat bu mag bi ak jëwrin Asmaaw mi nga xamante ni mooy jëwrinu Baye Fall yi, ñoom ñu yor liggéey bi. Di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Akassa TV BM, télé ci poos nga doon boos. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacke Mbaye, jërëjëf.